Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen dindi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooxee ko ci libération ko kii nga xamante ne moo di Papa Boy Djiné. Taxaw seetlu ci dossier Papa Boy Djiné boobee nga xam ne coow li daal dinay bëri woon lool ci kaw moom Papa Boy Djiné ma nga xam ne ni ki tey ji daal dinay am loolee nga xamante ne moo di liberté fii nga xamante ne moo di ci tribunal Pikine Guédiawaye fa la daal di amee. Gannaaw loolee nga xam ne moo di ab arrestation bañ ko amaloon foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar. Gannaaw boobu la arrestation nag, moom Papa daal dinañ koy indi ñaari yoon fii nga xamante ni moo di ca tribunal bi. Ñu koy indee ba noppi itam renvoyé bi le mbir dossier ba di dem. Moom Papa nag itam ñu yóbbu woon ko foofee nga xam ne moo di ca 100 mètres, mu def fay fan. Gannaaw loolu nag Papa daal di dikkaat ci altine ji fii nga xamante ni moo di ci tribunal. Ba mu ñëwee, moom Papa daal di nay am la nga xam ne moo di liberté, maanaam daal Papa est libre. Gannaaw loolu nag, kaddu yi nga xam ne daal dina fiy rotee jóge ci ki nga xamante moo di soxnaam soosé di Ndeye Gueye. Ndeye Gueye ngay xam le ni kaddu yi ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp dégg nañ ko, waaye itam daal dinañu koy gis. Ba tax na daañu dëgtal ab conférence de presse boo xamante ni dinañ leeral lu baree bari ci dossier ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné, rawatina nag kaddu yi nga xam ne daan nañ ko ci yëkkati ci internet bi. Ñenn ñi tuuma la ñu daal di teg ci kawam moom mu mi di Papa nga xam ne ay jege ñaaleem ñu ngay xam ne ni xol bu set, xol bu laap la daal di am. Kon itam la nit ñi di wax ci moom mu nees nañu koo set. Ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk au niveau extérieur di yëkkati ay kaddu di ko jëmlee, kaddu yu ñaaw, waaye itam tuuma bu rëy ba nga xam ne daal di nañ ko koy tuumaal, di xam ne ni dafa jëloon la nga xamante ne moo di chanvre indien, lu baree bari la ca daal di amoon. Moom moomee nga xamante ne ay mbokkam lañ nag naqarul nañ kaddu yooyu noonu, waaye itam information yi nga xam ne ñu ngi koy véhiculer ci réseau yi di ci yëkkati ay kaddu yoo xamante ne ku ko dégg doo ci am lu la neex, waaye itam dafay nekk information boo xam ne yooyu la source du fiable, maanaam daal la ñuy wax ak la nga xam ne day am dafay xaw a sore trop. Loolu nag moom la jege ñaale Papa daal di génne. Waaye tam mbër yi nga xamante ni dañoo nekk fii nga xamante ni moo di ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, moom moomee nga xamante ne moo di Coly Faye 2 mu ngi fii nga xamante ni moo di ci tribunal Pikine Guédiawaye. Moom Coly Faye mënees nañoo jàpp ni ki tey moom lay janook ka nga xam ne moo di juge ba gannaaw ba ñu koy toppee mbiri dorog. Moom Coly Faye ñu nga ko jëkkee foofee nga xam ne moo di ca brigade de recherche bu Kër Massar. Ni ki tey nag ci lañ koy indi fi nga xamante ni moo di ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye ngir ñu daal di juger moom moomee nga xamante ni moo di lutteur sénégalais bien aimé boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Coly Faye 2. Daan nañu gis ay mbokkam, waaye itam ay jigéen ñaaleem yu baree bari daal di teew fii nga xamante ni moo di ci tribunal bi ngir daal di koy soutenir. Mu nekk ab lutteur sénégalais bien aimé boo xam ne daal mu ngi ci ay difficulté fan yi mbër yi la mu ndax na sénégalais yu baree bari ñu ngi njàqare lool ci tribunal bi, mbëri daal di ciy bari lool la ñu fi wuy si, rawatina nag ci coowal li nga xam ne moo di drogue. Drogue daal moom la ñuy toppee ko ki nga xamante ni moo di Coly Faye 2. Gannaaw loolu, dossier ki nga xam ne moo di Liss Ndiago mu ngi nekk en cours ba léegi, kenn xamul fu mu féete. Ba tax na ñoom ñooñu nga xam ne ay jege ñaale mbërëm lañ, waaye ay mbokk lañ, ñu ngay ñaan ñoom ñooñee nga xam ne ay mbër lañ ñu daal di leen di setal ci lu ni mel. Moom moomee nga xamante ne nag guddi ñu toll moo di Papa Boy Djiné daal di ne am la nga xam ne moo di ab liberté ba fas yéene delluwaat ci ak njabootam, muy la am solo. Sénégalais yëpp a ngi félicité ko kee nga xam ne moo di soxnaam soosi di Ndeye Gueye ci liggéey bu yaatu ba nga xam ne def na ko ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné. Mbégte mu yaatu la ñëpp daal di am gannaaw ba ñu ko gisee moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Gueye mu assisté borom këram boobu ba situation bi nga xam ne ca la nekk mu daal di koy jógee. Tey mbégte mu yaatu moom la Ndeye daal di génnee ci bile tribunal, waaxu daal di génn wax ak taskatu xibaar yi, daal di xamle également la nga xamante ne moo di kaddu ya nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ko jëmale ci réseau yi, rawatina nag loolee nga xamante ni moo jëm ci wàllum Papa Boy Djiné. Nekk na li nga xam ne ñoom naqarul nañ ko lool. Moom Papa Boy Djiné am na la nga xam ne daal moo di ab liberté. Sénégalais yëpp di ñaan lu ni mel bu mamati ci moom, mu xool ci kookee nga xam ne moo di soxnaam si di Ndeye Gueye, nekk jàmbaar loolu, di góorgóorlu topp ci ginnaawam. Ba tax na li nga xam ne moo di dossier boobu ba mu amee ba léegi kenn jege ñaale yi nag, waaye ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux ñu ngi doon yëkkati ay kàddu naan loolee nga xamante ne moo di Liss ba mu amee ay problème, moom Ndeye Gueye dafa yëkkati woon ay tànkam di ñëw. Kon est-ce que nekkul Liss dafa am rapport ak ki nga xam ne moo di Papa Boy Djiné? Loolu itam moom moomee nga xam ne moo di Ndeye Gueye daal dina koy leeral ni ki tey, ndax mu ngi xam ne ni Liss doomam la, dafi ñëw en tant que koo xam ne doom ak yaay la, moo war a mu ñëwoon assisté ki nga xam ne moo di Liss Ndiago. Ni ki tey nag jëkkëram joojee nga xam ne moo di Papa Boy Djiné amoon la nga xam ne moo di ay jafe-jafe, mu ñëw assisté ko ba lu ni mel daal di jeex. Sénégalais yëpp di ko félicité ba noppi itam di ko ci ñaan moom Papa Boy Djiné ma nga xam ne am na loolee nga xam ne moo di liberté. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.